Waaw, yow mi door a seetaan vidéo bi, ñu ngi lay ñaan nga bës bouton bu xonq bi ak cloche bi ngir lu fi wàcc nga mën koy teewlu.
سمعي يرى والعين تسمع للورى.
Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Mbokk yi, di ñëw ci sunu yóbbalu bis bi ci benn ndénkaane boo xam ne Sayxul Xadiim moo ko doon dénk benn taalibeem boo xam ne da ko ñëwoon seetsi ko ci Jurbel. Sëriñ bi ne ko: yow sama mbokk mu baax mi, li ma lay njëkk a dénk mooy nga ragal Yàlla mi nga xam ne mooy sa boroom ak di roy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne ko nag dëgg-dëgg ragal Yàlla mooy fexe ba yow li la Yàlla di digal nga def ko, li la Yàlla tere nga bàyyi ko. Ne ko lépp loo xam ne Yàlla tere na ko bum la ca gis, waaye lépp loo xam ne Yàlla digale na ko bu la ca xoolee ne la ca gis. Daan ne ko sunu sang ba du Seydina Junaydi radiyallahu taala anhu daan na wax ay àndandoom ne leen: bu ngeen gisee nit ki muy ferankulaayu ca kaw air bi, nee na bu leen ko roy, bu leen ko topp, lu dul ne da ngeen ko xool ba pare nan la def ak ndigal Yàlla yi ak nan la def ak tere yi. Nee na bu ngeen ko xoolee gis ndigal yi mi ngi ci kemtulaay kàttanam, waaye tere yi suñ borom yeeg mi ngi koy wattandiku, nee na boobaa kooku na ngeen ko roy, na ngeen ko jàpp te xam ne waajaangoog. Waaye nag bu ngeen ko xoolee gis ne kii nii ndigali suñ borom yi jëfewu ko, tere yi du wattandiku woo, nee na kooku du dara, na ngeen ko sori te xam ne kooku du waaja. Daane nag lii li ma leen wax nii na ngeen ko jàpp bu dëgër, wax ko ñetti yoon daal di jóg. Mu nekk xikam boo xam ne bu am solo la, ñu bàyyi ci xel.
رجع الجميع إلى الورى، صوتي لكم لو تعلمون، صوت من القلب الحنون.